Kon ñu jàng Fatiha ak Fàllaxi ak Naasi, ñaan jotaay bi nga xam ni moom la ñuy def ngir njaboot gi, Yàlla teg ci loxoom ba nga xam ni lépp loo xam ni moom ngeen ci jublu, Yàlla jëmbat ko ci seen xol. Ñi ko xam ne ñoo ko organisé tam di ko def, Yàlla may leen ak jot goo xam ni kii ëllëg dañu mën a dajale leneen indil leen ko ci seeni loxo. Kon alhamdulilah, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Qul a'uuzu bi rabbil falaq, min sharri ma xalaq, min sharri ghaasiqin izaa waqab, min sharri nafaasaati fil uqad, min sharri haasidin izaa hasad. Qul a'uuzu bi rabbin naas, malikin naas, ilaahin naas, min sharri waswaasil xannaas, allazi yuwaswisu fi suduuri naas, minal jinnati wan naas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-faatixi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa, naasiril haqqi bil haqqi wal haadi ila siraatika al-mustaqim wa ala aalihi haqqa qadrihi. Waftah lana kulla baabin kunta faatihahu li saalihiina minal xayraati ya Allah. Wa dammiran kulla a'daa'in tudiiru bina qabla al-wusuuli lana ya Allah ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Asalaamualeykum mbokk yi, asalaamualeykum waa R100, asalaamualeykum sama doom yi ak sama sët yi. Bés bi seen bés la, bésu xale yi la, bésu yaayu xale yi la. Ñoo ngi leen di nuyu nag bu baax, di leen siyaare, di tàmbali ci nuyoo bi kilifa yi nga xam ne ñoo toog nii ci présidium bi, di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Ay kilifa yu mag ñoo ngi dajal fii ci koñ bi, ñoo ñëw tey nuyu si leen, jóge ci kuréel bu ñuy wax ENDA. ENDA ONG la bu mag boo xam ne bii njëriñal askan wi rek moo ko tax a jóg. Xam naa bu ma joxee léegi kàddu gi Bokar, dina leen présenté ñi nga xam ne ñoo teew ci tabal ji, te yéen rek ngeen tax leen a jóg, ñu sacrifier seen bëccëgu tey pour seen njariñ yéen. Su ko defee nag, nañ leen may nopp bu baax, may leen xel, ndax nopp mooy déglu, nopp mooy déglu, waaye xel mooy déglu, xel mooy jàpp. Bu leen ci boole benn sorxo, bu leen ci boole benn sorxo sorxo, benn waxtaan. Su ngeen ci bëggee jariñoo li ñuy wax, ngeen koy taataan bu baax seen nopp, déglu ko ak seen xel, ndax ngeen jariñoo. Nee nañu bopp su bëggee yanu njariñ, nopp ba ca sax day nangoo dégg. Nopp day nangoo dégg, taataan, ndax mu yenu njariñ ci bopp. Waxtaan tey nag, ENDA dafa wax ni dina waxtaan ak xale yi ci li ñuy wax ENDA bi ma xamoon daaw dafa daan wax ne à l'école en toute sérénité. Xale bi jàng ci école bi ànd ak xel mu dal, ànd ak bëgg-bëgg ci li muy def, ndax mu mën cee jariñu. Ren ñu ne l'école de la communauté, école bi askan wee ko moom. Askan bi mooy yéen, mooy xale yi, ndax yéen yéenay ëllëg. Askan wi mooy seen yaay yi, mooy seen papa yi, mooy communauté bi. Lépp nag kon njëriñ rekk la. Ñu ne dañuy waxtaanee li ñuy wax la gestion du stress. Stress de, ku ne xam ne sonal nit ñi ci àdduna bi. Boo toogee sa fi bi naan tëf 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 tëf, day daal mag, Dal xale nan ngay def nag ba génn ci loolu ba bañ laa sonal? Su ngeen dégloo tey jii, incha Allah, da ngeen mën a am solution ci loolu. Am nañu fi psychologue. Psychologue docteur xel la, te stress ci xel lay nekk. Su ngeen ko dégloo, di ngeen am lu ngeen fi jëlee lu xam njëriñ. Am nañu fi assistante sociale, mi ngi nii sama wet. Assistante sociale bi moom itam njëriñal askan wi moo ko tax a jóg, dimbale askan wi ci ay jafe-jafe, ay njàqare. Maanaam daal, taabal ji tey ji ñi fi toog ay borom xam-xam ñoo fi nekk. Ma leen di ñaan ngeen nangu leen déglu bu baax a baax a baax a baax.
Sëriñ Ndoxo, sëñ Ndiaye délégué de quartier, di rafetlu sëriñ Meng ñaan yi mu fi ñaan. Xam naa ni su amoon ay murit, xam nañ ne xasida Sëriñ Tuubaa bu am solo la ñaane. Xale yi góor ak xale yu góor ak xale yu jigéen, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax mbir mi seen mbir la, comme ni ko sëñ Ndiaye waxe, délégué de quartier. Xam ngeen ENDA yàgg na ci koñ bi, délégué de quartier wax na ko, am na lu ngeen seq liggéey ko, mu nekk loo xam ni wutuñu ci lu dul jëmale askan wi karam kaw kanam, rawatina nee nañu ndaw ñi ak xale yi nga xam ne dañuy taxawaalu ak taalibe yi. Benn programme la boo xam ni, comme ni ñu leen ko waxee, ñu ngi ko tuddee à l'école en toute sérénité. Lan mooy à l'école en toute sérénité? Dinañ leen ko tojal, waaye dañoo bëgg d'abord xalaat bi jóge ci yéen. Tubaab la, à l'école en toute sérénité, xëy na mën nañ ko, kenn ci yéen dinañu ko mën a tekkil ci olof. Ñun nag ay expert lañu. Sama naataangoo yi toog présenté nañ leen. Man damay yëngatu ci wàllu jàppale leen ci wàllu xel, ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe wàllu xel ba am dundin woo xam ne dafa naqari. Ñooñu laa jàppale, di leen gunge ndax ñu dal, nekk ci jàmm, ndax mën a dund dund goo xam ni yemb na. Moo tax li ñu war a waxtaane tey di ay stress. Dama bëgg ci yéen ñi nekk fii ngeen wax ma lan mooy stress, ndax stress bi may niñ koy waxee nii kàllaamay nasaraan la, ndax am na kuréel gu mel yu mel ni ñu jaaroon yëpp, xale yi ñu xam ne ñoom lañ doon waxtaanal ñoo génne ci olof ay maanaa yoo xam ni macha Allah ci ni ñu tekkee stress. Maa ngi koy xaar ci yéen. Lu su weesoo loolu, stress suñu xamee lan la, ñu war a seet lan lay def, ban jeexital lay am ci doomu aadama. Jeexital yooyu lan la mën a gàllankoor ci dundu doomu aadama. Suñu weesoo loolu, ñu seet yan saafara la ñu war a mën a indil ci nga xam ni stress daf ko dal. Kon boog su fekkee ni laltaayu waxtaan wi loolu la, ñu ngi leen di ñaan ngeen participer, ngeen dugal ci seen loxo bu baax ngeen, parce que ñun dañuy jàngal la ci yéen. Kon boog léegi maa ngi jox kàddu gi sëriñ Ndione.
Di remercier d'abord accueil bi, di remercier waa ENDA Jeunesse Action ñii ma invité ci activité bi, di remercier bàjjanu gox bi ñu fi fekk mu ñu dalal ak relais bi, monsieur Ba.
Di remercier ñëpp ñi ñu dalal fii, di remercier délégué bi ñu dalal, ubbil ñu buntuwam ci këram, ak imam mi ñu ñaanal pour activité bi. Di remercier tonton Guèye Bokar ak monsieur Ndione mi ma bokkal kii bi, présidium bi. Di représenté waat, man maa ngi tudd Suzanne Ñukki, di assistante sociale Dalal Xel bu Thiès. Bu ñu nee Dalal Xel rek, dañuy gis ni xale yi dañuy ree, di jàpp ni hôpitalu dof la, mais duma ci xuus torop, ndax tey li ñu andi fii pour yéen, yéen a tax ñu jóg. Bu ñu invité ay nit yi nga xam te ne dañuy traité xel, boo gisee psychologue baa ngi fii, gis assistante sociale, gis travailleur social, dañ leen soxla. Parce que bu ñu duggee ci biir waxtaan bi rek, di ngeen comprendre li tax ñun ñu nekk fii tey. Ñu invité suñu yaay yi, invité xale yi di jàng. Lu tax ñu boole yaay ak xale yi? Ndax yaay ak xale dañoo jege yantoo torop. Di wax lan? Waxtaan ci stress. Sànq tonton Guèye mu ngi koy wax di ne dañ leen di demander chaque jour ngeen dégg stress, stress, mais balaa ñuy xuus ci waxtaan bi, il faut que yéen ngeen xam lan mooy stress, ñu mën a continuer ci waxtaan bi, ñu mën a xam lan mooy cause yi ak tey nit bu stressé woo nan la war a def ba génn ci stress bi, mu bañ ko andi yenn gàllankoor yi nga xam te ne mën na ko àndee jafe-jafe ci xel. Loolu la. Léegi man, comme sànq tonton Guèye posé na question bi, mais balaa ñuy xuus, dem leen di laaj tey yéen ñi élèves yi, lan mooy stress? Lan mooy stress? Parce que yéen ñëpp ku nekk di naan man damaa stressé wala kenn du ma teg stress. War ngeen xam lan mooy stress. Day perturbé wu. Nan lay perturbé woo?
Bopp bi jaxasoo.
Bopp bi jaxasoo, merci. Ki waxaat leneen. Réaction biologique. Est-ce que ñëpp comprendre nañ loolu? Définir ko ci waaw, terme yu gën a oyof.
Kenn ko xam dina si teg bopp. Waaw, loolu stress chaque jour ñu ñaa koy dund ci kenn xam.
Bu ñu ko waxee, définir ko, peut-être après dinañ ko définir. Ki wax la ay naqar yu bari yi ngay boole lu yàgg muy metti sa xol bi. Ñeneen ñi ne la dina dem ba def comme manque de concentration. Ñu ne dëgg la, stress loolu la koy andi. Naqar yu bari yi ngay dajale, ngay am métit di ko denc, di ko denc, mën na la jural stress. Nga dem tamit bëgg dara, comme élèves yi di jàng tey, yéen a ngi jàng di waajal composition, da ngay stressé wu te danga naan: ah, xaaral ma góorgóorlu jàng, am note yu baax, mën a réussir, mën a passer. Booy waajal composition boobu noonu wala examen, da ngay stressé wu, ndax yaa ngi dem ci loo xamante ne xamoo ko, maîtriser woo ko, da lay def stress. Stress boobu noonu, stress yi nag bëri na façon. Am na stress bu bon, am na bu baax. Bu baax bi mooy bi nga xamante ne da lay motiver nga def dara pour mën see génn, maanaam bu lay motiver pour nga jàng mën a réussir, bu lay motiver pour nga engagé wu ci dara mën cee génn nga réussir ko. Comme tey jigéen buy def commerce mun na dem lebi xaalis, mais stress bu muy am pour fay bor boobu noonu moo koy pousser mu jaay njaayam ba récupérer xaalis bi, mën a dem fay banque bi. Boobu stress bu lay motiver la. Stress bi nga xamante ne nag moom moo lay andi feebar ak gàllankoor mooy stress boo xamante ne ay naqar yi ngay dajale la, amoo solution bu koy faj, doo waxtaan ak nit, yaa ngi koy denc di ko denc, bu yàggee da lay jural ay feebar, métitu xol. Nga gis pour bokk ak nit ñi jotaay doo ko mën, ndax xol bi du féex, du féex mukk, naqar rek ngay dund, da ngay triste, sa xol di tàng, ngay xat, di nekk ak nit ñi di xat, di xuloo. Ñeneen dañuy dem sax ba ciy xeex, ñem dem, ñeneen dem ba bu ñu boo toogee ak ñoom dañuy absenté wu, duñu nekk fii ak nit ñi, duñu nekk ak nit ñi.
Wax nañ lan mooy stress, mais foog ñu xam stress boobu lan moo koy indi. Te comme que ay élèves ñoo fi ëpp, mën nañu wax ci élève lan moo ko war a stressé. Suzanne wax na ko sànq, élève buy jàng, li jëm ci wàllu résultat scolaire, loolu mën naa indi stress. Bu ñu la nee da ngay compo, boo demee, bu fekkee ne boo jàngee boo jàngul it, loolu mën na laa indil stress. Comme ni mu ko waxee, loolu stress la boo xam ne mën na nekk stress positif.
Ci boo góorgóorloo ba mu nekk genre défi ci yow. Waaye am na ci beneen boo xam ne dañ koy seetlu aussi, stress ci élèves yi te muy jóge ci parents yi, mooy comparaison bi ñuy comparer xale yi, di leen ci xas an ko: ndax gisoo sa moroom diw, moom de ay notes yu baax rek lay am, waaye yow ay yii ay yii nga ma fiy indil. Loolu boo ko dëkkee ci nopp xale bi, buñ ko newaatee day amaat beneen composition, wax yooyu day ñëwaat ci xel mi, mu def ko stress nag. Te loolu mën na indi, mën na nekk stress bu bon ci moom, parce que mën na inhiber ay force am, mën na tax sax ba li nga xam ne moom la jàngoon mu fàtte ko. Donc loolu stress la boo xam ne parent bi moo ko teg xale bi. Et stress, nee nañ xale bi dafa war a dem à l'école en toute sérénité, waaye xale ci kër lay jóge, xale ci koñ lay jóge. Stabilité bu amul ci kër gi, xale bi image yu kër gi, xale bi ambassadeur la ci kër gi. Xale bi nga xam ne ay waajuram dañoo fanaanee jote, xale boobu bu xëyee dem jàngi école, du xam la ñuy expliquer ca école ba. Xel mi yëpp day nekk ca kër ga, la mu bàyyi kër ga. Sur le plan économique aussi, bu ñu amee ay jafe-jafe dund wala jafe-jafe faj seeni soxla, loolu stress lay doon ci ñoom. Loolu stress la boo xam ne parents yi dañ koy partager ak xale yi, surtout ouverture bu jotee. Parents yi du ñu mënati nelaw, ndax bëgg nañ seen doom am li seen morom am, jënd leen fourniture, jënd leen yére. Jamono bu metti bi, yenn saa yi mu indi benn stress ci parents yi. Xale bi chaque jour: sunu monsieur nee na nañ indi, nañ jënd fourniture, sunu monsieur nee na nañ jënd fourniture. Waaw, ñu koy xaarloo rek. Yenn saa yi sax ñu ne sunu monsieur nee na suba bu ñu indiwul fourniture dañuy dàq wala dañuy dóor. Yooyu ay stress la yoo xam ne xale bi da koy jëlee kër ga yóbbu ko école. Mais am na stress yoo xam ne xale bi ci ay moroomam lay jóge. Xam nga dañoo am ay standard. Li ñu tuddee standard mooy li ñu jàpp ne nii la war a mel. Am na xale yoo xam ne ci seeni bind, soit ñu am handicap, wala ñu nekk koo xam ne dafa obèse, dafa am yaram trop, wala mu nekk koo xam ne dafa am benn particularité physique, ay moroomam yi di ko saboter. Loolu mën na indi stress ci moom. École day nekk benn environnement bu hostile, parce que école mooy fi nga xam ne bu fa demee, yenn saa yi sax ñu dem ba di ko wutal tur, ñu wutal ko benn tur, ñu tuddee ko loo xam ne mën nañu wax ne sax waruñu koo tuddee nit, ñu koy woowee tur boobu, tur boobu law ci école bi, parce que dafa am handicap, wala dafa am lu manqué ci moom, wala dafa mel ni nga xam ne ñoom, pour ñoom warul mel noonu. Loolu élève mën na ko indil moroomu élève am. Élève sax mën naa joteeg moroomu élève am. Bu ñu jotee, loolu stress lay indi. Ñaari élèves yu jote ci classe, surtout xale yu góor yi, ne ko bu ñu wàccee dinaa la koj. Xale bi ñu wax ne bu ñu wàccee dinaa la koj, booy jàngi moom doo, sa xel mi du dal. Sa xel mi yépp ci bu ma wàccee fan laay jaar ba waa ji bañ maa koj, wala kan laay àndal ba mu bañ maa koj. Loolu ay stress la yoo xam ne dafay indi stress ci xale bi. Donc wax nañu aussi instabilité logement. Am xale boo xam ne dafa dëkk ci koñ, am fa ay xarit, mu jékki-jékki rek ne ko dañuy tuxu, nga tuxu ko yóbbu ko feneen foo xam ne xamu leen. Loolu stress lay def ci moom. Stress bi li koy indi mooy xarit yi nga xam ne da leen di ñàkk, ak fële nga xam ne dafay dem te xamu fa dara, foofu inconnu lay doon ci moom. Donc loolu mën na ko indi stress. Ay événement tragique aussi bu amee ci famille, loolu mën na indi stress, soit décès wala ay accident bu amee ci kër. Xale bi bu fa xëyee di jàngi, loolu mënul génn ci bopp bi. Luñ ko mënti expliquer, loolu xelam du ci jóg, li xew kër ga, soit mu nekk benn proche parent boo xam ne daf koo ñàkk, wala mu nekk benn événement boo xam ne événement bu malheureux boo xam ne daf koo bàyyi kër ga. Yooyu day topp xale bi. Donc mu nekk ay événement yoo xam ne day xaw. Wax naa ci discrimination bi sànq, mooy élèves yi li ñu koy defante ci seen biir. Donc yooyu bari na ci yoo xam ne dañu gis ne dafay indi stress ci xale bi. Et parents yi aussi Ñoom dañu war a fexe ba créer benn environnement boo xam ne xale bi du am stress. Donte yombul, comme ni ñu ko waxee Joséphine, stress moom mënta ñàkk. Comme que mënta ñàkk nag, dañoo ñëw pour waxtaanee gestion du stress, nan lañ koy gérer. Comme que loo xam ne mënta ñàkk la, ndax yii ma tudd nii néew na ci yi nga xam ne mën naa ñàkk: ay événements tragiques yu xew ci famille, ay tuxu, ay accident, ay ñàkk sur le plan économique, ay xale di histoire, ay xale di toonante seen biir, mu am ay discrimination. Yooyu nekk na ay événements yoo xam ne mook àdduna lañ moo ñaale, yooyu mënta ñàkk. Comme que mënta ñàkk nag, ñu xool nan lañ koy gérer. Mooy bu fekk lu gérer stress mooy fexe ba stress bi bu ñëwee mu bañ la defloo li nga xam ne da nga koy rëccu. Wax nañ ci li koy indi, waaye stress nan lañ koy xàmmee ci nit? Nit nan nga koy xoolee rek ne kii dafa stressé? Loolu day varier ci nit ki. Nit ku nekk rek am na stress nu muy dikkee ci yow. Li ci bari, ku stressé da ngay isolé wu, da ngay bëgg wéet. Boo demee école, nga gis xale yi ñëpp di foo fële, nga gis benn xale bu beru nekk fenn, dafa bëgg wéet, bëggul wax ak kenn, parce que li ne ci boppam moo diis, dafa am lu nu mu yenu, te tant que yenneeku ko rek du mën a évoluer ak ay moroomam. Loolu mooy mu isolé wu. Mën na aussi nekk koo xam ne da koy gaaw a merloo. Buñ ko nee noo tudd sax mu mer, ndax loolu stress bi moo nekk ci bopp bi, ba loo ko wax dafay gaaw a mer. Mën na beru, mën na gaaw a mer. Am na ñoo xam ne bu ñu stressé, am na ci ñu bari du ñu mën a nelaw, ndax nelaw xel a koy def. Xel mi bu fekkee ne am na lu ci nekk loo xam ne mel ni loo xam ne boo ko bëggut a xalaat sax da nga koy xalaat, mooy li lay stressé rek. Stress boobu noonu mën na tere nit ki nelaw. Moo tax ma ne day dépendre ci nature nit ki. Mais am na ñoo xam ne au contraire, bu ñu stressé mën na noo yendoo nelaw ba ngoon jot, dañuy nelaw rek di dem. Donc mën na nekk trouble du sommeil. Bu ñu nee trouble du sommeil nag, mën na nekk manque de sommeil, mën na nekk excès, mooy nelaw bu bari ba duñu mën a def seeni liggéey. Tayal, yaram bi di metti, yenn saa yi sax sa digg ginnaaw gi day metti, ndax stress dafa mel ni loo yennu, te boo yenoo lu diis rek sa digg ginnaaw da nga ko ciy yëg. Donc mu doon yoo xam ne da nga koy yëg ci sa yaram, muy toujours ci manifestation yi. Am na ñoo xam ne aussi dañuy am trouble digestif, soit du ñu am appétit, wala bu ñu rekkee du gaaw a rees. Loolu yëpp ci stress bi la. Am na ñoo xam ne da leen di def ay bopp yu metti, seen bopp di metti, ndax stress ci bopp lay xew. Donc yooyu nekk na ay manifestation. Comme ni ma ko waxee, am na yeneen façon manifestation, xëy na xat-xatu jotaay bi moo tax mënuñu ci dugg. Et manifestation yooyu noonu, pour boo ko xamee, stress bi ñett la. Mooy yaay mën a xàmmee ne doomam dafa stressé, xale bi mën a xàmmee ne moroomam dafa stressé, wala xale bi mën a xàmmee ne parent am dafa stressé. Parce que environnement bi ñu dajale fii nii, ñett yooyu fi nekk: ay élèves a fi nekk ak seeni moroom ak seeni parents. Environnement bi ñuy évoluer nag mooy kër ga ak école ba. Kër ga ak école ba. Am na yoo xam ne day jóge école ñëw ca kër ga, am na yoo xam ne day jóge kër ga dem ca école ba. Mais interaction bi, acteurs yi ma tudd ñoo fi nekk, xanaa ak enseignants yi, ñooñu noo nekk ci univers bi. Moo tax mënuñu koo saafara fu dul ci ñett yooyu noonu. Donc léegi ma bàyyi sama collègue bi mu yeggale ci solution yi.
Maanaam tey gis nga nit bu stressé wu, comme ni ko monsieur Ndione waxee, gis nga sa xarit buy isolé wu, ñëwal jege ko, waxtaan ak moom sans nga juger ko, ba pare nga déglu ko. Boo dégloo nit ki lim la wax, bu dem si nit dem di ko ko nettali, parce que du fait que nga dem nettaliwaat métitam, bu yàggee da nga ko gën a yokkalaat métit, mais jàppale woo ko. Parce que stress bu dee nit daa am nakar, il suffit mu wax ak nit rek, kooku même bu ko joxul dara, mais conseil yu baax yu mu koy jox.
Yooyu day tax ba métitam bi day wàññeeku. De fait que confiance bi muy am si yow, maanaam wóolute nit, wóolu nit ba ñëw di ko tiis sa métit yombut, mais bu ñëwee ba tiis la ko, waroo dem di ko waxtaanee wala di ko juger wala di ko xoolee bët boobu noonu ba mu demaat yigaat ko ci keneen. Ñuy jege ñi nga xamante ne dañoo stressé wu, bañ leen di juger, di leen déglu. Bu ñu nee déglu rek, da ngay déglu boole si noppi. En plus, ki nga xamante ne dafa stressé wu, dafa war a xool yan activité la war a def yi nga xamante ne tey mën na dindi stress am. Ñeneen bu ñu stressé wu, dañuy préférer dem waxtaani ji. Ñeneen bu ñu stressé wu, dañuy préférer déglu musique. Ñeneen dañuy préférer dem defi sport. Ñeneen dañuy préférer dem gis, génn kër gi, dem gisi seeni xarit, waxtaan ak ñoom, partager ak ñoom seen métit. Ñeneen, yeneen conseils yi ñuy joxe, maanaam boo stressé woo, war nga def sport. Ñeneen ñun la naan da ngay noyyi bu baax, nga boo noyyee bu baax, nga inspiré wu rek, loolu day tax sa stress wàcc. Par exemple, boo waroon dem defi examen, war a dem defi oral, balaa ngaa dugg di dajeek maître bi, dañ la naan noyyil bu baax, après nga bàyyi, après nga dangay gis am na ñu koy def, après stress bi day wàcc. Ñeneen dañ ne da ngay frotter sa loxo yi, frotter ko bu baax, nga gis sa stress bi day wàññeeku. Ñeneen dañ la naan da ngay déglu musique. Ñeneen nga def ay yoga, maanaam kii activité de sport bi nga xamante ne c'est spirituel, soxlawul doole, mais sa xel mi lay jouer. Ñeneen dañuy defi lecture, dem lire. Ñeneen dañuy préférer bind. Am na ñenn bu ñu stressé woo, du ñu mën a wax ak kenn, na du ñu wóolu kenn, dañuy préférer dem tëju seen néeg yi, bind li nekk seen xol bi yëpp ba mu dañ. Ñeneen dañuy préférer tëju seen néeg yi, jooya jooya jooy ba seen xol bi giif, ñu dem sangu ji. Ñeneen dañuy préférer sax dem ibbi chasse, ibbi chasse bi, jooy ba seen xol bi giif, ñu génn dem. Parce que noonu la ñuy gérer stress. Stress du loo xamante ne da nga ko war a denc. Soo ko dencee rek, feebar la lay andil. Comme li ñu wax rek, waxtaan bi ci la, déglu musique, faire du sport, am nit boo seddool sa nakkar, maanaam am une confidente. Léegi man balaa may continuer, ñeneen peut-être am nañ fi ay solution yi nga xamante ne ñoom noonu la ñuy gérer seen stress à part yi ma lim. Ndax yéen tamit am ngeen ni ngeen di gérer seen stress à part yi ma lim, wala bu fekkee monsieur Ndione am na yu ma fàtte, mën nañu koo fàttali ak suñu bàjjenu gox bi. Ndax nit ku nekk war nga am un conseiller, war nga am foo jooytoo, mais fi ngay jooytoo tam na nekk nit ki nga xamante ne da nga ko wóolu. Di wax tamit muy suñu yaay yi, parfois da ngeen di stressé wu di ko sib seen doom yi. Sa doom boobu noonu moom amu fu muy versé, day garder, day denc, te bu demee école da koy yóbbaale. Loolu baaxul. Yéen yaay ji, boo leen stressé woo, fexe leen ba seen doom du ko yëg, fexe leen ba nëbb seen doom bi stress bi, ndax moom bu ko récupérer, moom du yebbi, day denc di garder, te looloo gën a dangereux ci xale. Bu demee da koy yóbbu école, loolu baaxul. Te tamit bu fekkee yow yaay jegewoo sa doom muy waxtaan ak yow, di ibbeeku ci yow, bis bu amee nakkar école, bu ñibbisee kër ga du ko wax. Ndax tey yow yaay yaa war a nekk nit ki nga xamante ne yaay sa nopp doom. Tey lu mu am lu ko métti rek, war na am sañ-sañ ñëw toog wax ko yow mii di yaayam. Te xam naa ni yaay du jël doomam di ko weer, mais bu fekkee yow doo ubbeeku ci sa doom, doo déglu sa doom, doo waxtaan ak sa doom, nga koy juger wala di ko ñàkk fay daal, day obligé di denc nakaram, muy yokk stress am. Nga koy yokk stress, bu demee école am fa stress, muy ay stress yu muy boole. Kon bu demee à l'école du mën a nekk en toute sérénité à l'école, parce que nit mënoo di jàngi am ay problème, muy problème mu xaalis, problème neneen. Fexe leen ba yenn seen stress ngeen fexe ba yenneeku ko, fexe ba mu yegg, bu mu yegg ci xale. Xale àttanul loolu. Sagam yow yaay àttanoo ko, kon sa doom du ko àttan.
Stress man ci man maladie la, ndax boo stressé mun na la feeñal, génneel yenn feebar yi. Par exemple, man damaa stressé wu, ci laa xamee ni man am naa diabète. Sama doom a gaañu, munuma ko stressé naa, munumaa jooy, munuma ko wax fenn, may gérer ba yeneen feebar ñëw fekk ma ci. Jigéen ñi nag laay wax, yaay yi toog dañuy stressé wu. Boo stressé woo nga am goitre, yeneen feebar feeñ sa yaram. Ñun jigéen ñi dañuy stressé ci suñu biir sëy. Ma joteeg sama papay doom, jàpp sama doom bi di ko dóor, di ko dóor guddeeg bëccëg te defuma dara. Loolu aussi mu ngi ci biir kër yi. Di nga stressé wu, sa stress yépp say doom la, guddeeg bëccëg yaa ngi leen di dóor. Loolu moom am na ña nga xam ne ñoo ngi fi, xam nañu li may wax mooy lan. Nit boo stressé woo, Bu ko sotti ci nit ñi, waxtaanal. Xam nga naqar kenn mënu koo gérer, ndax boo nelawoo doo nelaw, doo lekk, doo naan, doo wér daal. Defe naa ni ñun jigéen ñi aussi nañu gérer suñuy doom yi, ñuy déglu suñuy doom yi, ndax yow bu sa doom ñëwee di wax ak yow, xamoo lu muy wax ak yow, mais bu ñëwee dangaa bëre wax ak bëgg la wax ay soxlaam, doo ko teg nit. Mais sa doom def ko nawle, nga may ko nopp, nga ñeme sa doom. Mais ñun suñuy doom dañ ñuy ragal ba duñ ñu jege. Man sama njàng lu ko yàq sama yaay la. Bu ma demee composition, xam nga nan la may wax? Moom daal na nga jël premier rek. Boo jëlul premier bu guddee yow moom dee nga. Bu composition commencé, man dootuma nelawati. Loolu tamit ñu xam ni xale bi encouragé ko, même bu ñëwee xamul dara. Nit ki mun na am fekk xelam dara nekku ci, mais yow yaa koy dimbale di ko puus ba mu ñeme. Man foofu rek laay waxee. Ma ne leen nag nañuy déglu suñuy doom yi, nañuy déglu suñuy doom. Doom bu la ñemewul du la wax. Te yéen xam nga am na yu nekk ci biir kër yi, tey du waxtaanam, mais ñun jigéen ñi xam nañu am na yu nekk ci biir kër yi, ci xale yu jigéen ñi. Toujours dama ciy def waxtaan sama kër, nañ leen déglu xale yi, ñu ñeme leen. Xale bu beroo, woo ko, ñemeel ko sa bopp, laaj ko. Bu la ñemee rek dina la wax. Mais doom ja nga xam ne ñemewul yaayam, ñemewul papaam, kooku ma ngay stressé wu, ma ngay feebar, ma ngay sonn ci biir kër gi. Te ñun yaay yi ñun ñoo leen ko jox. Ma jox Soda mu wax ci ak Fadiaw. Di leen gërëm, di leen sant, di gërëm nag bàjjanu gox yi fi teew.
Ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di wax ni waxtaan bi rafet na te am na solo, te da ngeen a dugg thème tey ji ci thème bu am solo, muy stress. Li di ko wax nag foofu laay fu di ko daanale fa laay commencé, muy ñun yaay nañu delloo si xel yi, di taataan nopp yi, tey déglu xale yi, tey déglu doom yi. Waxtaan ak sa doom, kaf ak moom taxul nga ñàkk fayda. Yaay war naa mën a récupérer doomam, tëdd ak moom ci kaw lalam, waxtaan ak moom, sottanteeg moom xalaat. Parce que naa leen xamal ne la stress bii ñuy wax dem na ci xale bu góor bi nekk ci kër gi, amee ko, yaayam seetluwu ko, papaam seetlu, mu dem bay jël cigarette di toox. Loolu lépp da koy def. Mais nit boo xoolee sa doom, am na nu muy toogee, am na nu muy sëngamee rek, nee ko kaay, bu ñëwee nga toog ak moom sa biir néeg, tëdd ak moom sa kaw lal. Man li may def laay wax, waxtaan ak moom, jël sa doom taf sa xol, laaj ko lu ko metti ak lan moo ko neex. Fu mu toll nii, yaay bu nekk doomam mooy xaritam. Même yaay ji day am stress mu metti ko lool. Taaw bu jigéen bi jege na ko, taaw bu góor mu woo leen waxtaan ak yéen: man de lii metti na ma, lii ak lii, maa leen jur, yéenay samay doom, xeebu ma leen, lan moo ci seen xalaat? Doom yi ni yaay lii, nga ni lii, ngeen lay ngeen àndaat, boo leen dee reeree, boo leen dee jooy, ngeen bokk jooy, ku nekk naan ndox mu sedd, ñu dellu waxtaanaat. Mais li mu wax dëgg la, xale yaa ngi koy souffrir bu baax, ndax am na parents yoo xam ne dégluwuñu doom yi, am na parents yoo xam ne duñu waxtaan ak doom yi. Da nga am ak sa jëkkër problème, jàpp sa doom dóor. Déedéet, sa doom mooy sa nawle, mooy sa xarit. Bu la ñëpp bàyyi, sa doom rek ngay dese. Kon récupérer leen xale yi, di leen déglu, tey waxtaan ak ñoom. Pour nga xam ne ñun bàjjenu gox yi ñoo ngi xool jigéen ji nekk ci koñ bi am stress. Benn ci man jigéen daf may romb, miin ma lool, war maa nuyu, nuyu ma, nga rombaat, man la diw kaay nga ñëw, man la lan la, nga ni ma dara. Dinaa la naxtaan ba sa rongoñ tuuru, ma jël la taf la sama dënn, dugg ak yow sama saal, waxtaan ak yow, nga wax ma li la metti ak li tax ngay stressé wu, ma waxtaan ak yow ba loolu mën a deñ. Di nga gis xale bu góor boo xam ne day toog di baram karaw gi, di def nii, di absenté, di def nii. Foo fekk xale bu góor boobu, boo ko jegee waxtaan ak moom, dina am lu bari loo xam ni di nga ko dindi ci moom. Kon ne yaay defaraat toogaay yi te dégluwaat xale yi bu baax a baax, te xam ne xale yaa ngi am jafe-jafe.
Bi may waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom, ndeke moom comme ñi ci kër gi am nañu situation ak yooyu, te moom doom ji taxu koo bëre doole. Yaay ji loolu la def ci bopp bi ba mu mujj ko indi feebaru xel. Bi ñu ciy waxtaan, ma ni ko yow li nga am moo dàq ñii li seen doom am. Yow Yàlla defal na la doom joo am, muy góor di jigéen, ku ci ne wàcc na Alxuraan, ñoo ngi yor seeni daara, doy doyloo seen am-am. Yow léegi yow itam loolu na la doy. Waaye boo xoolee ñii ñi ngi tukki, ñi ngi dem ak a ñëw, am nañu nijaay ju leen jàppale, ñii am nañu mbokk, yow amuloo ko. Ñoom doyloo nañu seen am-am, yow loolu na la doy.
Ba nga xam ñu ci bëri, am na ci yoo xam ne ñoo ko yóbbee suñu bopp sax, du àddina. Ndax àddina bi nag li fi nekk daanaka ree ko mooy gën nga jooy ko. Yow yaay jëlal sa bopp sa sago, koo gis dee ko dalal rek. Waaye bu dee lu loo gis mu yóbbu sa fit itam, dangay yegg foo xam ni si dangay naqaree dimbale. Loolu rek laa ni woon dinaa ko ci dolli, ngeen baal.
Kon boog mbirum stress dafa doon loo xam ni naqaru xol boo xam ni day andi nit jafe-jafe ba nekkinam du yemb, mu andi ko ay gàllankoor ci dundam. Génne nañu fii spécialiste yi nekk fii, monsieur John ak Suzanne, wax nañ leen nan ngeen ko mën a saafara. Waaye saafara bi li mu mënti doon, nee nañ leen am na ñoo xam ne seen xel da cee màcc, ñuy ay spécialiste, bu leen leen fàtte, ndax ñooñu ñoo leen ci mën a gunge, jàppale leen ci. Ñu ne lu lépp, Olof nee na li duuf lépp xajul ci cin li. Kon boog di nga ñaan Yàlla amaat yeneen daje yoo xam ni mooy gën a yàgg, gën a taw féexe. Su ko defee ku nekk mën a yóbbaale dara.